Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, ñu ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat yu pertinent yi nga xam ne Medoune Diop daal na koy def. Sortie bi Babacar Touré Kewoulo def jëmale ko si kii nga xam ne nag moo di doomu Macky Sall di Amadou Sall. Amadou Sall mi nga xam ne nag dañ ko woolu. Lan moo tax ñu woolu ko? Ndax dafa mel ni moom mi xamoon na ne nag dinañ ko woolu, ba taxoon nag mu génn réew mi dem. Loolu si lañu ñëw ak ay jàngat yu ama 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 am solo, waaye analyse yu pertinent yi nga xam ne nag des na si ànd ak kii di Medoune Diop patriote, muy def ay révélation yu ama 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 am solo, ba sax ñuy wax ba watul mandat d'arrêt international moom lañ jëm ak moom Amadou Sall. Ñu teelu vidéo bi.
Maa ngi bëgg waxtaan ci li nga xam ne fan yëpp mooy coow, muy vidéo yi ma dugal, waa ji di leeral li nga xam ne moo waral ñu woo Amadou Sall. Amadou Sall mi nga xam ne mooy doom ci ex président de la République du Sénégal Macky Sall. Defe naa ni ko Babacar Touré waxe leer na. Amadou Sall bàyyam jël na terrain bu rëy rëy rëy, daal di ko may doom ji mu waxoon ne chômeur la, liggéeyut. Bàyyam moo ko waxoon. Atam bi fi xale yi di coow naan liggéeyuñu nangam nangam, moo ne leen sama doom dafa jàng ami diplôme liggéeyul. Bàyyam moo ko waxoon, moom Macky Sall ex président. Bàyyam boobu moo jël terrain bu rëy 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 daal di ko may Amadou Sall. Waaye may gi mu ko may Amadou Sall, pour ñu jël terrain bi def ko ci turu Amadou Sall dafay xaw a kii, ñu def ci ay tapale, tooñ ci ay nit. Defe naa ñaari nit yoo xam ne tooñ nañ leen ci, te incha allahu dana leer ca kanam. Ki ci njëkk mooy sëñ Abdou Karim Mbacke boobu ñu wax. Sëñ Abdou Karim Mbacke mooy ban? Defe naa baayam ñu bare bari xam nañ ko, wala du ñàkk ñu ko xam, am na ñu ko xam, am na ñu ko xam, muy sëñ Maxtaar Mbacke. Sëñ Maxtaar Mbacke defe naa am na ñu ko xam, mooy baayu Abdou Karim Mbacke mii ngeen di dégg. Lan la ko Amadou Sall def? Lim ko def mooy bi baayam dogoo pour jox ko terrain, da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko dama soxla sa document, sa carte d'identité. Nee na ndeysaan moom bi mu ko jotee, comme xaritu Amadou Sall la, mu jàpp ne daal da ko ci lijjantil passeport diplomate wala nangam wala nangam. Ba mu ko joxee yëmu ci, mu ne ko signal, mu signé e mu daal di dem. Ndeke signé bi mu signé mooy terrain bi nga xam ne moom la ko Macky Sall may, mu daal di ko miite ci turu Abdou Karim Mbacké. Ba mu defee loolu nag mbokk yi, bi mu defee loolu ba pare mbokk yi, yëmu ci terrain bi, comme signaloo nañ sa waay, wàññi nañ, wàññi ko nañ, jël terrain bi, même terrain bi comme dugal nañ ko ci turu Abdou Karim Mbacké. Parce que waxoon naa leen keroog ne leen benn waaye waxoon na ma loo xam ne wax naa ko fii ci groupe ne leen benn mbokk ndeysaan moom moo ma sa wax ne ma dafa am ku ko ma sa wax ne ko man daal sëriñ si li ma leen jàpp mooy avocat, avocat mooy ñu mën may défendre. Waaye ku xool dëgg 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 da nga xam ne loolu feeñ na ci, parce que nee na la bàyyam ku ñu xam la, Abdou Karim Mbacké, nee naa la bàyyam ku ñu xam la ci politique, ndax defe naa ne digganteem Abdou Diouf ak sëñ Abdou Al Amin defe naa ñu bari xam nañ leen. Defe naa man maa ngi ko mujjee gisee daje bu ñu doon daje Pikine, gàmmu sëñ Mansour boobu ñu daan def ci golf, defe naa ci Pikine Icotaf, defe naa su ma juumul fa laa ko mujjee gisee. Sëñ Abdou Al Amin nga fa, maa nga fa woon keroog, maa ngi fàttali keroog ba mu fa jëlee kàddu ba mu paree, daam ju Mansour 50 000 la ko may sama kanam, maa ngi toog parce que maag doomam ju góor ñoo dendoon. Ala kulli xaal, bi yaa Abdou bi sawaay defee loolu, day jël, dafa jëlaat terrain bi, comme def nañ ko ci Abdou Karim, wane ne moo ko moom, dañ ko mujj jaay Farba Ngom ci 10 milliards. 10 milliards mbokk yi, 10 milliards, 10 milliards yooyu nag mu mujj ko jëlaat ko dugal ko ci soxna si nga xam ne defe naa moom it jàpp nañ ko, nga xam ne moom la mujj jël def ko, defal ko soxna si, defal ko procuration pour mu mën a retirer xaalis bi, moom Amadou Sall.
Nga xam ne nee naa la jaar na ci Abdou Karim Mbacké pour terrain bi mën a dem ci man ma bàyyi man ko def ci tur Abdou Karim, waaye bi mu paree mu jaaree ca soxna see pour soxna si mu mën a jaar ci moom pour jot ci xaalis bi. Loolu nag la CENTIF daal di génne. Mbokk yi, Macky Sall mi leen waxoon ne sama doom chômeur la, moo ko may terrain buy jël 10 milliards. Mbokk yi, su Macky Sall manee maye terrain 10 milliards, lan ngeen yaakaar ne moo ko waral? Wallahi defe naa ki gën a bon ci APR, boo ko laajoon mu ne la li tax mu man ko mooy dafa jiite woon Sénégal. Mbokk yi, wallahi dafa jiite woon Sénégal. Ala kulli xaal, ma ne leen su fekkee ne Macky Sall mën na may doomam terrain buy jar 10 milliards, li Macky Sall nekkoon président de la République moo taxoon man ko, ndax tey jii de defe naa ne mënu ko te du ko def. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk. Léegi nag moo am lu ci topp. Li ci topp mooy Karim Abdou Amadou Sall dañ ko woo incha Allah la 7 bii di ñëw pour mu ñëw leeral, parce que Abdou Karim Mbacké moom wax na ne dërëm yoru ko, ay mbokkam wax nañu amul alal, amul dara. La taxoon mu signé mooy dafa jàppoon ne da koy wutal passeport diplomate, xaritam la woon. Waaye nee na amul lu dul mu xëy suba, comme noonu ko Babacar nettale, Amadou Sall ci boppam woo ko ne ko sooyo boo nga daw dem. Mu ne ko lu may daw, lu xew? Mu ne ko këyit ba ñu signé woon, bañ signé woon. Loolu nag li muy tekki mooy dafa nax ab jàmbur. Waaye waxoon naa leen fi te yàgg naa ko wax, mooy problème mu Sénégal kenn la woon, muy Macky Sall. Ndax li yéen xam ngeen ne Macky Sall bu doon président du ko man. Léegi nag ma ne woo giñ ko woo, ah mbokk yi, li arab yi wax naan kama tadiinu tudaanu, kama tadiinu tudaanu, nit li mu leble lañ koy fay. Comme mbokk yi, nit li mu leble lañ koy fay, defe naa ne Macky Sall woowoon na fi doomu président muy Karim Wade. Macky Sall woolu woon na fi Karim Wade. Léegi nag ñu xool ba xam la ma leen waxoon mooy am. Macky day dëggal la ma leen yàgg wax, dama leen yàgg wax ne Macky de ab jaam la. Fu ma nee jaam nag, waxuma namuma sax jaam ci deret, waaye jaam ci def jëfi jaam. Waxoon naa leen jëfi jaam moo war a ñu dénk la réew 12 at nga yor ko. Yaa waxoon sax 10 at doy na, nga def 12 at lànk ne doo bàyyi ba dàq élection yi nga xam ne quatre personnes dee na ci. Mbokk yi, woo nañ Amadou Sall, ndax Macky da koy bàyyi ne ko demal def ni ko Karim Wade defe woon, demal wuy ji. Loolu ab laaj la boo xam ne incha Allah la set daañu ci xam dara, ndax ab Amadou Sall day ñëw ñu déglu ko wala déedéet day jéem a daw ne du dikk, ne du dikk. Léegi bu ñëwee leneen day amaat. Lan mooy amaat? Bu fekkee ne Amadou Sall baayam yebal na ko ni ko ñëwal, mu ñëw comme na ko Karim Wade defe woon, ma ne su boobaa leneen dana ci toppaat, mooy doomam. Bu leen fàtte ne procureur bi dafa bind, dafa sàkku ne Amadou Sall bu ñëwee nañ ko mandat dépôt. Loolu bu leen ko fàtte. Convocation bi ñu ko def, dañ ne bu ñëwee rek nañ ko mandat, parce que xam ngeen li ñu def lu garaaw la. Yéen xam ngeen ne li ñu def lu garaaw a garaaw la. Pool bi ci boppam moo ko jàpp. Kon bind nañ ne bu ñëwee dañ koy mandat dépôt. Ma ne la waaw, suñ ko mandat dépôt, ndax na ko Ablaye Wade defee woon, ndax noonu la ko Macky Sall defee? Ndax bu leen fàtte ne Karim Wade bi mu ñëwee téye ko, bàyyam dafa jógee France ñëw xeexal ko, taxaw ñëpp gis ko mu xeexal doomam. Kooku may laaj ba xam ndax Macky Sall da koy def wala bu boobaa day daw. Kon daal ñaare ngi ni taxaw suñu kanam. Macky Sall la woo wana woo nañ doomam, ndax doom ji da koy wax ne ko demal, mu dem. Nee naa la bu ñëwee moom fokk dañ koy téye, ndax loolu la procureur bi sàkku, dañ koy mandat dépôt xanaa wala mu génne xaalis bi joxe. Su ko deful dañ koy téye. Léegi ma ne la buñ ko téyee, ndax Macky Sall ci boppam day def na Ablaye Wade defoon, ñëw xeexal doomam, wala day daw moom it? Loolu nag incha Allah sunu kanam la. Waaye li ma jàpp te gëm ko mooy Amadou Sall gëm naa du ñëw, waaye bu ñëwul it dana am lu ko ci topp, mooy mandat d'arrêt international incha Allah. Kon nag di wax ne li ma leen wax léegi rek, kamaate di nu tuddaanu Macky Sall, damay wax ne bu dee doomu jaamur moo njëkk a tëj doomu jaamur, muy doomu ancien président, moom it mu nekk doomu président, moom it mu nekk ancien président. Waaye même Macky Sall, waxoon naa leen, même lii ngeen dégg ñuy coow naan boo léegi mënuñu ko topp, ma ne aha kay, ndax Macky Sall ba tey moo fi atte ancien président, tëj ko fii ci jamonoom. Koo xam ne bi mu fi nekkee président yi fi njëkk a ñëw musuñu ko atte, musuñu ko topp, muy Hissène Habré. Yàgg na fi lool avec Abdou Diouf, musu koo jàpp. Yàgg na fi lool avec Ablaye Wade, musu koo jàpp, parce que 12 ans yi mu fi def la fi Macky Abdou Diouf def, la fi Ablaye Wade def. Abdou Diouf def na fi lu ëpp loolu, musu koo jàpp. Ci Abdou Diouf la dawoon ñëw fi. Kon nag di wax ne bi Macky Sall ñëwee ci jamono la ko atte, tëj ko. Kon nag defe naa incha Allah la ma leen waxoon.
Yàgg yàgg Macky Sall te incha Allah mënut a ñàkk, ndax damay wax li xew Sénégal yépp day dellu ci moom, ndax terrain bii wax naa leen day dellu ci moom Macky Sall, ndax Macky Sall président gi mu nekkoon moo ko may aala wala jumtuwaay wala doole jum mën a jël terrain buy jël 10 milliards di ko may doomam. Ñu ngi leen ziare mbokk yi, jisaakumullah.